Aywa Bijou, comme waxoon naa la ko sànq te sa nopp yi defe naa da nga ko bàyyi fële.
Damaa xiif.
Ngor, mais bàyyi ma fàttali la ko rek. Fii rek Almadies la bàyyi nopp yi. Tey dafa ñëw fàtte ñaari noppam. Ci suba léegi mi ngi may laaj lu may togg, puisque yéen waxoon naa leen ko ci suba, xanaa ma fàttali leen ko rek. Mu nekk ay pommes de terre yoo xam ni on les a, dañ leen di farcir, des pommes de terre farcies au comté. Donc boo déggee comté, xam ni mooy fromage yi nga xamante ni dafa bokk ci fromage à pâte dure, dafay xaw a méngoog nag li nga xamante ni mooy fromage gruyère, mais goût yi bokkul benn yoon. Te li nga xamante ni mooy meew yi ñu koy defaree tamit dafa am différence. Donc leneen li nga xamante ni mooy ñëw composer recette bi, mu nekk ay pommes de terre yi nga xamante ni dama leen baxal ci suba, ñoom laa nekk di xolli nii. Donc def ko ci li nga xamante ni mooy saladier bi, le temps que juste ma débarrassé casserole bi, daal di jëlaat poêle bi nga xamante ni ci laa fas yéene saaf pomme de terre yi. Moom tamit dama koy dem tegee na li ci li nga xamante ni mooy casserole bi, ci li nga xamante ni mooy four bi, nga xam ne su ma jógee ci explication bi rek dañuy dem tàmbali li nga xamante ni mooy saaf bi. Donc damay jël li nga xamante ni mooy poêle bi ma toggee woon léegi viande hachée bi, nettoyé ko. Donc daal di ciy def li nga xamante ni mooy dëwlin, huile de tournesol nag bi nga xamante ni zéro cholestérol. Boo koy dégg moom daf ci am, moom bosam dafa wóor parce que dañ koo garanti ci zéro cholestérol, muy huile oléor yi, huile végétale. Donc moom la ñuy jël saafee ko li nga xamante ni mooy sunu ay pomme de terre farcies. Laataa loolu rek ñu nettoyé li nga xamante ni mooy poêle bi, parce que dama si jotoon togg léegi viande hachée bi, maa ngi ciy ñëw pour ñu mën ci def li nga xamante ni mooy dëwlin bi, saaf pomme de terre yi nga xamante ni moom la ñuy ñëw farcir. Donc damay taal gaz bi, wàññi ko, daal ciy def dëwlin. Bu ñu ñëwee nag ci saaf bi, après ñu ñëw fekk li nga xamante ni dëwlin bi dina jot a sens, maanaam dina jot a tàng. Donc mën nañu def dëwlin, daal di ñëw nag ci li nga xamante ni mooy partie explication. Donc li ma expliqué léegi mooy pomme de terre farcie au comté. Donc loo xamante ni da nga koy soxla nag ci sa plan de travail mooy pomme de terre yi nga xamante ni moom la ñu baxal ci suba, daal di koy def ci li nga xamante ni mooy saladier bi. Dañ koy écraser nag. Donc bu ñu ko écraser comme kuy defar sa purée de pomme de terre. Donc leneen li ñuy jot a li ñuy mët a noter mooy que su fekkee dañu écraser pomme de terre yi, soxlawul muy tooy comme sooy defar purée. Donc bii day nekk écrasé de pomme de terre yoo xamante ni dañ ci soxla mu wow, maanaam consistance bi nga xamante ni moo ñuy permettre ñu mën a reconstituer waat pomme de terre sans pour autant ñu tooyal ko. Maanaam xam nga soo waree defar sa purée, crème fraîche wala meew sofia, yooyu yëpp daf ciy dem, mais soxlawul bii ñu ko ciy def. Donc liñ ci rappelé léegi mooy noix de muscade pour mu andi ci benn goût bu assez particulier. Mën nañu dolli xorom, daa ciy def li nga xamante ni mooy poobar bu mokk, lépp ci pomme de terre bi laataa ñuy dem ci li nga xamante ni mooy farce bi di ñëw dem ci biir. Donc ñu écraser, jël benn jaune d'œuf, maanaam benn jaune nen, toj ko ci, daal di jël farine bi nag lu toll ci ñaari kuddu, ñaari kuddu yu mag def ko ci, jël benn jaune nen daal di ko ci def. Donc nen yi nag wax nañ ko sànq, bëgg ngeen am ay idée pour mën a utiliser nen yi, parce que gis nañ ni bëri na ci marché bi di ko baxal rek wala di ko omelette doyul, parce que mën na am yeneen idée de recette yoo xamante ni bëri na nen lu mu ciy def, notamment farce pomme de terre farce yi nga xamante ni moom la ñu andi. Donc dañuy écraser yépp, mélanger farine bi, pomme de terre bi, nen bi, jaune d'œuf bi ak li nga xamante ni mooy xorom beeg poobar bi. Fàttewuñu noix de muscade bi. Donc suñ ko jaxasee bu baax, daf ñuy permettre ñu mën a écraser bu baax pomme de terre yi, mais pour mën a ñëw travailler ko facilement ak sunu ay loxo. Donc am naa chapelure ci plan de travail bi. Chapelure nag ak nen ak farine fu mu tasee nga xam ni panure à l'anglaise mooy ñëw. Donc pomme de terre yi dañ leen di paner. Donc dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy farce bi, muy ay viande hachée yoo xamante ni dama jël ci suba togg ko ak ñetti doomu laaj ak li nga xamante ni mooy soble. Donc moom laa am nii ci plan de travail bi. Donc moo nekk ni dama jël benn soble def ko ci, daal di jël laaj, xorom, poobar ak li nga xamante ni mooy herbe de province, daal di koy toggee viande hachée bi. Donc partie boobu soxlawul woon ñu koy wane parce que explication bi rek dina ci baax. Donc leneen lu ñuy gën a accentuer wu mooy fromage bi. Wax naa ko ci suba, mooy fromage comté. Donc dama ko dagg nii mu jox ma ay bâtonnet, mën naa ko tegee nii. Ñu mën a nag daal di jàll ci li nga xamante ne mooy pomme de terre. Donc dañuy jël tuuti ci masse bi nga xamante ne moom la ñu écrasé léegi, daal di koy étaler ci sunu loxo. Donc bu ñu ko étaler, mën a jël li nga xamante ne mooy viande hachée bi ak fromage bi def ko ci biir. Donc mën nañu jël viande hachée bi tibb ci def ci biir.
Nga xamante ni dañ koy fermer bu baax. Viande hachée bi suñ koy lekk day nekk effet surprise. Mën nañu jël ñaari daggu fromage daal koy def ci biir. Donc jëlaat nag beneen partie ci fromage, ci pomme de terre bi nga xamante ni moom la ñu écrasé léegi, daal di ko ciy tëj. Donc bu ñu ko ci tëjee, dañuy jéem a maanaam enfermer farce bi, muy fromage bi ak viande hachée bi, ba nga xamante ni dootuñu ko gis. Donc nii rek lañ koy defee. Jusque là yomb na, ku nekk di nga ko mën a reprendre ci sa kër. Donc étape bi nag, bu ñu ci jógee, li ciy des mooy delloo ko au frais, parce que su fekkente ni pomme de terre bi dañ ko génnee léegi mu tàng, viande hachée bi tàng, dañuy bàyyi tuuti maanaam farce bi nga xamante ni moom la ñu defar mu daal di sedd ba laataa ñuy jàll ci li nga xamante ni mooy panure à l'anglaise. Donc damay jël bagage yi daal di koy tegee nii, jël nag yi nga xamante ne jotoon naa ko defar mu nekk nii ci frigo bi, nga xam ne ñoom jot nañu sedd. Léegi nag nga xamante ni yii di nga ko mën paner, mais toujours il faut que genre recette yi ñu koy bàyyi mu sedd, parce que soo ko jëlee ci tàngaay bi nga pane ko, sa panure du jàpp bu baax. Donc dañuy jël li nga xamante ni mooy chapelure bi, daal di jël ñaari jaune yi nga xam ne moom la ñu toj léegi ci li nga xamante ni mooy wane nañ ko léegi, ñu def ci yokk ci beneen nen. Donc ñu yokk ci beneen nen, daal ci def xorom ak poobar, parce que toujours sunu ay panure dañ ko war a sàppali, sinon panure bi boo koy lekk ci kaw dafay xaw a lebet. Te loolu pour nga éviter ko, da ngay jël li nga xamante ni mooy nen bi nga xam ni mooy ñëw enrobé pomme de terre yi, ñu sàppali ko. Donc dañuy mélanger, jël li nga xamante ni mooy pomme de terre yu sedd yi, njëkk ko jàllale ci farine bi. Étape important boo xamante ni moo lay permettre soo defee sa ay panure, chapelure bi, maanaam soo koy lekk sa panure bañ a détaché wu. Donc ñu dugal ko ci nen bi, mooy nekk deuxième étape bi. Daal di suñ ci noppee nag, ñu daal di koy mujjëlee ci li nga xamante ni mooy chapelure bi. Donc plus de panure soo ko bëggee nag, da nga koy jaarale ñaari yoon ci chapelure bi, maanaam suñ ko defee ci chapelure bi nii, dañ koy delloowaat ci nen bi, ñu daal di koy delloowaat li nga xamante ni mooy deuxième fois ci chapelure bi. Mais je pense que nii rek doy na. Ñu daal di jàll ci beneen pour explication bi gën a leer. Farine bi ba pare, mu daal di ñu daal di ñëw ci nen bi, daal di nag mujjeele ak ci li nga xamante ni mooy chapelure bi. Donc xam nga ni nag partie bi bu ñëwee, beurre Sofia tout le temps lañ ciy àndal, mu nekk ay margarine pasteurisée yoo xamante ni kenn dootu ko présenté ti, parce que da ngay dem sax ci marché bi, beurre Sofia rare, ndax gis nañ ni ngeen ko taamoo. Beurre Sofia nag, xam ngeen ni moom moo leen di souhaiter une très très bonne journée. Donc moo tax chaque matin mu ñëw di leen andil recette yu bees yu bees chaque jour ci li nga xamante ni mooy Yeewu Leen. Donc mën nañu dem ci li nga xamante ni mooy saaf bi, parce que dawlin bi teg nañ ko sànq. Donc dañuy dem rek, Bijou, saaf li nga xamante ni mooy pomme de terre yi. L'idée nag mooy que pomme de terre yi su paree, effet dorure boobu muy am, yow bu ñu la ko tegalee da ngay foog ni soo ko daggee pomme de terre rek ngay lekk, alors que am na benn surprise boo xamante ni moo nekk ci biir, muy viande hachée bi ak fromage comté bi ñu wane léegi. Donc du ñu def lu dul saaf li nga xamante ni moom lañ fi jot a expliquer, juste le temps que ngay terminer, ñu bàyyi ko mu sedd, parce que lépp loo xamante ni dafay dem ci dëwlin, wax nañ ko, da ngeen di jël papier absorbant suñ koy seppi, ñu teg ko si pour mu mën a naan excès de dëwlin bi. Ba pare dafa nekk ay recettes yoo xam ne dañ koy bàyyi mu sedd, parce que lépp lu génn ci dëwlin, Bijou, mën ñu ko attaquer directement sans pour autant ñu bàyyi ko mu sedd bala ñuy lekk di lakk. Donc Bijou, dañuy jàll ci saaf bi rek, juste le temps que ngay terminer sa rubrique, ñu jàll ci dégustation, mais privée cette fois-ci.
Alfi grawul, bàyyi man mun naa ko déguster yëpp tey.
Mais dafa tàng, damay bañ nga lakk.
Ko gën a privatiser.
Waaw, moo tax le temps que ngay rubrique, ma saaf ko, nga xamante ni bala ngay pare dina fekk mu sedd. Yow bi yoon ñaar laa lay gàddul, parce que xam naa ne fi mu nekk ni sa yaram soxla na pomme de terre ak li nga xamante ni mooy
Waa jeex na, fin de ta rubrique. Merci beaucoup, je te remercie.
Merci.
Alfi du waxaat de, Alfi mii daf maa bëgg a dugal te du ma ko nangu. Merci beaucoup.